Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi. Niñ koy defee at bu jot, sëñ Mamour, yàlla nañ ko yàgg a fekkee, yàgg ko ànd ak Serigne Amdi Khady Fall moom Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Amdi Khady, yàlla na ko suñu borom yàggal lool. Xam ngeen ñu ngi fii si Njaareem, 9 fan ci weerub koor atub 1432 si gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mamour, di ñaareelu aljuma ci aljuma yi rëy yi nga xamante ni Serigne Amdi Khady Fall yàgg na koy taxawu ci weeru koor wi. Gis ngeen maanaam lu ñuy bëgg a wax dañ koy xeeb ci wàllu gàtt yi niñ ko tëralee. Gis nga nag yi, nag yu ràññeeku, waaye gis nga ginaar yi. Noonee la koy defee saa su ne ba weeru koor wi jeex, ajjuma bu mu mën di doon dem jébbal ko ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér. Sëñ Mamour, li ngay faral di wax noonu la koy defee mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Moom sëñ Amdi Khady muy toggee fii si Njaareem di ko yóbbu kon fële ca dëkk bu sell ba di Touba. Sëñ Mamour, ndogu yaa ngi nii, Njaareem a ngi nii, ñu fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yi ni ñu koy defee at bu jot. Tàmbalee ko ci guddik ajjuma gi di alxames sa guddi, xëy yendoog ñoom ci ajjuma gi, ànd ak ñoom ba dëkk bu sell ba di Touba.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf mbokk yi jàkkaarloo ak ñun, surtout du ñu xool ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xam ngeen lii moom cosaan la ci Jazbul Murid. Yàgg nañ fee ñëw fii depuis bi nga xam ne liggéey bi tàmbali nañu tàmbali ba tey ci ndigal Serigne Cheikh Jëmm, ñi ngi wër mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Waaye fii ci Njaarim nag xam nga ne at mu jot waxtu wi la ñuy gont fanaan si, ndax liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi fi te ku yeex ñàkk la, ndax dafay mel ne boo yeexee ñëw da nga doo fekk dara, ndax liggéey bi alxames lay tàmbali jëm àjjuma incha allah. Léegi rek bi ñuy ñëw ci yoon fekk nañ sax gars yi tàmbali, nga xam loo def def pëseef su ñëm di moom da lay romb dem, parce que moom day dox. Te it nag waaye nag loolu lépp sëñ Aline Badara, bala maa egsi ci liggéey bi, gis nga ku nekk ak kala yar. Sëñ am di sëñ Mortala ko yar, te sëñ Mortala sëñ Touba ko yar, te sëñ Touba ne yàllaa ma yar.
Cey ak wér.
Ndax baayam daf ko joxoon sëñ Mortala, bañ na ko sama baay Mortala rek lay wax, moom rek la xam. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo ma ne maag sëñ Amdi ak sëñ Dame Saliou ak sëñ Cheikh Cokki mu sëñ Mbacke Xari Diop ñoo bokkoon nekk xuru Mbacke, nga xam ne loola yàgg na. Waaye pëseef boobee nag nga xamante ne bii sëñ Mortala def na ko ci moom, dafa feeñ ci jëmm ji, ndax benn mooy xamul jëf ju ndaw, du ci boole ay wax. Gis nga sax lii ñuy def nii barkeelu la ngir barkeel, ngir won àddina, maanaam ngir ñu mën a teg seen bët, ngir mën a seen aajo mën a saafarawu ci jëf ji. Loolu lañ ci jublu pour dimbali rek waa àddina. Waaye sëñ Amdi dafay wax ne saa su ne damay jëf te noppeegu ma, te nee na ñi may woon jëf ji gis nañ ko. Ke ca jiitu mooy sunu borom Serigne Touba Cheikh Ibra Fall Serif Assane, na yàlla amul kumpa. Foofu la nekk. Ku ne xam na ne daaw ba ren am nañu teguñu ko bët, te teewul ci kër gi lañ nekk, mu leen di doxloo ay yónneen, yilif leen ci biir kër gi, di leen sant ñuy def te mënuñu koo teg bët. Lay waral lool nag mooy daa am ñu mat ndaw yu mat ndaw yoo xam ne su toogoon 10 at yum génnul kenn gisu ko it, dara du taxaw ci kër gi. Da tax nag loolu lépp nag mooy la ko war diggante ma Cheikh Ibra dafa manqué wul, la ko war diggante ma Cheikh Chérif Assane dara manqué wu ca. Moo tax nag ku gore, ku ne ku gore da nga fexe ba lépp loo xam ne war na sa digganteeg sëñ Amdi Khady dara du ca manqué. Sëñ Amdi nag liggéey bi da ko yokk, moom nag lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi. Yaay fat Fall Fatim xëri këram a ngi nii, yàlla na yàlla yokki leeram. Way juru sëñ Cheikh Ngounda sunu yaakaar jooju moo ma ne jamonoy sëñ Modou Moussa Fall fi la ma fekk, jamonoy sëñ Mortala Ndog yi fi la ma fekk, jamonoy sëñ Ablaye Fall Ndar fi la ma fekk, ba bàyyib Serif Assane. Waaye loolu la waaye mën a wax mun naa mën a ma sëñ Amdi Assane yokku na liggéey bi, te ku ñëw xam ne yokku na ko, ndax lii kenn mësu koo gis ba nga dalee xool ba tey. Nee naa la fii naafub gerte gis naa ko ba tey moom, ndax ku dem ci àll bi gis gerte guñ naaf, naafub dugub bi tam gis naa ko, waaye naafub ndawal moom fii laa ko mës a gise moom. Mooy loo xam ne dalay jël mu di la tiim, mu wóor na lépp ndawal gu xonq la, dara raxu ko. Loolu moom fii laa ko gisee. Bi ci desit mooy kenn sañ to wax lim, ndax waa ji nga xam ne moom lañ fekk si nangul ko ko wax lu lim, nangul ko ko xaymaal, nangul ko feeñal daraam.
Lii sax maam daanaka moom bu sañoon sax du am, waaye nag dafa mënta ñàkk.
Dafa mënta ñàkk.
Yi nekk si biti.
Jeex na.
Ak ñi nga xamante ne xëy na seen tànk jotewul.
Ak mu gën leen a soññ.
Mu ngoog.
Loolu rek a tax. Waaye daal Cheikh Ibra Fall daal damaa jàpp ne mooy wane boppam ci jëmm ji. Ndax nag mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ku ne xam na ne weeru koor su jotee la Cheikh Ibra sasoo woon, te nag ndog yi bàyyil xel ne fii la ko Cheikh Ibra Fall njëkk a defee. Fii ñu taxaw nii fi la ko jotee woon ndigal li di ko fi def. Te Cheikh Ibra yi def na ko 10 at ak lu topp, parce que 1916 wala 15 la ñëw Njaareem fii la njëkk a dëkk. Këram a ngi woon nii, li doon penc.
Loolu laa la bëggoon laaj, fii mooy fan?
Fii mooy Mirina. Mooy Madinatu Munawara, moom la Cheikh Ibra njëkk a am kër ci Njaareem. Ndax bi mu wàccee fii 1915, Kër Yéeli la dal, am face kër maam Cheikh Anta googee fa la wàcc. Boobu amagul barab njaarim, parce que Cheikh Ibra pare wutoon pour dëkk njaarim. Moom da daan dànd sëñ bi, bu sëñ bi masaan dëkk ci penk ba sowu bi lay féete, bu sëñ bi dëkkaan fii mu dëkk, moom daaw ko jege. Moom da daan dànd rek. Cheikh Ibra mos ta dem ci sëñ te sëñ bi woowu ko. Moo tax bi sëñ Touba sancee njaarim, mu sanc Thiès di fa liggéey di indil ku tedd ki. Waaye ku tedd ki nag moo ko woolu comme ni mu woolee mag ñi. Ndax boo demoon kër gële ca kër gu mag da nga gis ko sëñ Balla Coro, gis kër ga sëñ gis kër sëñ Modou Lamine Diop Dagana, ngir kër Cheikh Issa Dieng, gis kër sëñ ma Paate, mag ñëpp a dëkk wër sëñ bi. Loolu moo waral nag mu woolu Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra bi mu ñëwee fii kër yéeli nañ njëkk a wàcc, jël ñaari jëwrinam muy maam Saliou Fall di rakkam ak Cheikh Atoumane Diop, nga xam ne ñoo bokk dëkk ñoom ñaar. Ndax Njabi Fall daanaka maanaam mooy seen cosaanam, Cheikh Atoumane ñëpp xam nañ cosaanam, mook Cheikh Ibra bokk lépp daanaka nag. Da sëñ Sakko daanaka wax de su ko am na ca mën na su ko wax fii, waaye xam naa ne mook Cheikh Ibra ca ba nii. Léegi nag mu daal di leen listixaarloo barab. Cheikh Atoumane moo listixaar fii, sëñ Saliou Fall listixaar fële. Cheikh Ibra njëkk a dëkk fii tudde ko Makkatal Madinatu Munawwara. Léegi nag bi mu fi dëkkee la ko fi jëlee mooy peste ba fi amoon fii ci marché kàdd ga, li ko dalee fee jëm fee ba jëm si fii, ñu bari ci ak njabootam ak ñenn ci magi taali fi lañ leen denc, parce que dañoo faatu ca peste ba. Assane Khary Diop ca la bokk, Mam Assou la ca la bokk, mën naa ci tudd ñu baree baree bari diggante bii fi lañ leen tax denc. Léegi nag bi mu fi dëkk see nag ci la ko ku tedd ki jox ndigal ngir mu di ko toggal ay ndogu. Ba mu koy woolit bay yaaram bay la àndal mu bëtt fii nii la Cheikh Ibra daa jaar. Dem ba mu demee ku baax ki ne ko damay séentu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko. Cheikh Ibra génn laaj sëñ yaaram fu weer wi weer wolof toll, mu wax ko ko, mu ne ko ah kon de sëñ Bamba weeru koor lay wax ndax mooy ganam, ay ndogu la may toggaloo, kon nañ ci jëm te lu waaye am def ca. Daal di wax ne ndogu yi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ko ma ci jox lu toll ni tànk ma faggul la ci loo xam ne Cheikh Ibra ne dootul yàqu mukk te foofu boo faatu ma dugal àjjana. Daal di koy tàmbalee ci 12 ndab, daal di teg ab super ba mu beral ko waañu boppam comme ni ko niñ koy bere ñoom. Am na super fii de, Foo dem ci buntu kër Cheikh Fall am na super ba dañ koy ber.
Warmal sëñ bi.
Xoola sëñ Cheikh jëm ca wanagu boppam ca ginnaaw foofa sax alali Cheikh Ibrahima nga koy waajal, xam naa bu ñu jógee ci ndog yi moom la ñu song, ndax waañu super ba super dañ ko daa ber. Mo dégg naa sax ci Soxna Fama Ndiaye Baye Fallou sëñ Cheikh Fall Mboor, mooy wajur sëñ Moussa sëñ Cheikh Mboor, moo ne mu ne ma fii ci suñu kër ñiy laal super bi soxna yi dañ leen di tànn, ku ci xam ne sax am na loo yëg doo laal super bi. Loolu lépp lañ ci jublu rek mooy ki gën li gën nga koy jox, te Cheikh Fall lu sell lay jox sëñ bi. Super bi dañ ko daa ber ci démb ndax Baye Cheikh Tall Golo daa togg fii ci biir wanagu boppam. Léegi nag ca 12 ndab ya nag Cheikh Ibra daa ko def ci diir bi mu fi nekk lépp nag, kon togg na ko ci 10 at ak lu topp. Bi mu fi jógee sëñ Mourou Moussa Fall wuutu na ko, waaye nag gannaaw Cheikh Ibra Fall it nañ bàyyi xel ne mboolem doomi Cheikh Ibra Fall ñu ci bëri daan nañ togg ay ndogu, ndax sëñ Mor Talla Fall 1930 la tàmbalee togg ay ndogu. Kookoo yar jëmm ji tey ñu toog ci këram muy sëñ Amdi Khady Fall. Léegi nag doomi Cheikh Ibra yi ñi toog xalifa, ñi toogu doon ñi fi newutoon di xalifa dañ daan jël seen kumte jox leen ba pare nag ne lu baax duñ ko bàyyee kenn, di def nag di def na ko seeni mag daa defee lépp ngir mu gën a rafet te gën a yokk, ndax Cheikh Ibra Fall loolu la fi bàyyi woon. Waaye bi nga xamante ne bi ne dem nañ nag ba nga xamante ni bi tey liggéey bi kenn ku nekk ci ñoom ki ko jot ku ko jot ku ne, ndax sëñ Moussa Fall togg na ko 20 at, sëñ Mor Talla togg ko 3 at, sëñ Ablaye Fall togg ko 20 at ak lu topp, sëñ Assane Fall togg ko 5 at, sëñ Abdou Sakko togg ko 4 at, sëñ Modou togg ko 20 moom 20 ans yu teg 20 at ak nangam, ndax 84 ba 2006 sëñ Cheikh jëmm jël liggéey bi. Waaye nag mbooleem njaboot gi ah yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye mbooleem waaye moom da ko yokk nag.
Waaw, maa la wax lii bu wér.
Waaw, parce que ñamu Touba sëñ Cheikh jëmm la, loolu moom xam nga li xew yow. Léegi nag bi loolu amee nag njaboot jëpp tam nag di ko togg, kenn ku ne doon fi sa xalifa baay di ko togg na ko sa wëju daa defee. Sëñ Aliou Fall Mboor daa ko booleeg añi ajjuma yi, nga xam danaa ber añ yi ber ndog yi.
Ba tey ji sëñ Cheikh Fall
ba tey ji sëñ Cheikh Fall Mboor mi ngi def loolu. Kon loolu yaatu na ci njaboot gi.
Sëñ Mamour dama bëggoon ñu mosale leen la rek.
Ah, mosandi la waaw. Waaye nag sëñ Amdi Khady nag moom ba mu jotee ci liggéey bi moom daf koo yokk, ndax benn mooy xam leen rek moo met sëñ Aliou Badara mooy li kenn mënut a waxub lim. Loolu rek moo doy waar. Man kenn du fi waxub lim moom. Ndax it nag loola waaye mën a wax mooy fii moom boo fi ñëwee dañ lay tàggat ba pare nga door a wax.
Dëgg la de.
Waaw, ñu teg la ci yoon. Waaw, su ko defee nag moo tax am na ci loolu boobu ba léegi mi ngi wër-wër, waaye ñi moomu koo yàbbi daal. Waaye daal lu la waay mën a wax mooy addina daal liñ fa séene wax ak moom mooy ñu wax ak waa ji kii daal mat naa wëri moom. Waaw, kii daal lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ne kii moom joxoñu Cheikh Ibra Fall ba moom bay wuta dara.
dencul
Gis nga nag bu fekkoon ne Cheikh Ibra dañ koy déen mën a jam na ko moom.
Maa la wax lii.
Te waat naa ci Cheikh Ibra Fall ne bu maam Cheikh dikkaatoon jamono toog ci penc mii ci Médina, ndax jàkk ji Cheikh Ibra ko rëdd. Baye Moussa Diouf nee na fii laa ko fekk, Baye Moussa Seck wax nañu ko ba tey. Penc mële ci kër Cheikh, parce que fii la mag ñi dëkkoon. Gis nga xoolal kër yu bëri xëy na seeni borom ma ko wecciku, waaye Modou Fatma feggan nii, Matar Gay war a sës ca, Alsane Gay sës ca, Tayfoor Ndiaye sës ca, Mor Ami Diop sës ca, Mor Mbay Galan sës ca, Baye Cheikh Ñang sës ca, Ablaye Ñaxit sës ca. Gis nga boo wëree nii ñëpp ñoo wër maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Waaye lu la waaye mën a wax daal mooy Jëmm ji moom yokku na liggéey bi moom.
Sëñ Amdi Khady.
Waaw, kii moom xam na li xew moom.
Incha allah.
Bu Cheikh Ibra Fall dellusi waatoon toog fii daal, xaw ma kuy sa jox loxo waaye du ci bokk moom.
Maa la wax lii incha allah sëñ Mamour. Mbokk yi incha allah kon nii lañ ko tàmbalee ci guddik àjjuma gi. Bu ñu xëyee incha allah ëllëg ànd ak yéen ci waañ wi. Ndax nag xam ngeen ni ci nii kër gi moom léegi dafa mel ni xajatu fi, dañuy génn sax ba ci biti incha allah. Lépp rek daal di togg jëbbali ko Serigne Touba Khadim Rasoul, ànd kaax yéen seen émission Jazboul Mouride, seen télévision Lamp Fall incha allah. Fas yéene ànd ak yéen.
Cin yi rakki sëñ Amdi Khady yëpp dañoo am ay cin ci biir.
Maa la wax lii de.
Tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Khady rakkam ñu bokk lépp.
ak Cheikh yi
Am na cin loo xam ne njabootam ñoo koy togg. Sëñ Fallou Njaaña am na fi cin. Sëñ Sidi Fall mu sëñ Mour Moussa Fall, sëñ Mour sëñ Assane ko yar, am na fi cin. Sëñ Abdou Aziz Fall sunu jàmbaar ja am na fi cin, njabootam a ngi fi. Ah, sëñ Amdi Ndogay am na fi cin, Baye Assane ñoo ma ko yor. Sëñ Amdi Yaasin am na fi cin, sëñ Fallou ñoo ma ko yor. Ñoom ñëpp ci njaboot gi lañ bokk. Mboolem doomi sëñ Assane ba ci maam Lampang, maam Gunda, ñoom maam Cheikh Khady Faye, ñëpp am nañ fi cin.
Maa la wax lii.
Doomi sëñ Assane joo fi gis ba ci sëñ Moussa Fall jëwrin, sëñ Mbàkke Xari Jóob a ko jur, am na fi cin. Seex yi nga xamante ne bii tam sëñ Assane lañ nekkaloon, mu mel ne waa kër Baye Moussa Sall ma laa leen si tudd, Baye Assane Sall am na fi cin. Baye Moustapha Seck mi waa kër Baye Jibril Seck am nañ fi cin.
Am nañ fi cin.
Waaw, Baye Sirif Ndaw sama maam waa këram am nañ fi cin.
Maa la wax lii.
Waa kër Baye Serigne Diop Daabaay muy Cheikh Diop Daabaay am nañ fi cin. Koo fi gis ci njaboot gi am na fi cin. Ñoo xamante ni bii ba ci nag wul ba ci jëlërlu si la bawuma kenn. Mboolem ñu toppoon sëñ Assane tey ànd ak sëñ Amdi Khady Fall, kenn ku ne sa cin a ngi ci biir. Tey buñ paree toftal ya cay ànd ak lépp itam dara du manqué.
Dara du manqué.
Kon daal nañ jàpp ne liggéey baa ngi fii moom.
Sëñ Mamour yaa ngi raf ngir lim bi, waaye nag nañ ko bàyyi noonu rek ndax dina ne yàlla amul kumpa. Kon mbokk yi incha allah ànd ak suñuy technicien fas yéene leen kon defal reportage ni ñu koy defee at bu jot fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall moom Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom gën ko fay yàggal, ànd ak jàmbaaram yi ni nga ko waxee. Ndax nag mun nañ see lim ku si mel ni Serigne Lamp Fall mu Chérif Assane Fall, jàmbaar yi Serigne Amdi Khady Fall boobu, waaye Serigne maam Cheikh Fall Khady Faye di jàmbaar yi Serigne Amdi Khady, waaye Serigne Alaaji ak Serigne Khalifa Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñooñu dar Serigne bi ànd ak seen i baay ak seen i mag ak seen i rak, ñoom ñëpp nag ngir liggéey bu rëy bii. Waaw, maa la wax lii. Baye Sakk ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla xel mi yëpp a ngi fii, di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Kon mbokk yi incha allah ëllëg ak jàmm si àjjuma gi moom la ñuy fas yéene wéyal liggéey bi ba ànd ak yéen ba ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu xaar nag beneen àjjuma incha allah diiru weeru koor gi nii lañ koy ànd ak yéen. Kon si kanam sëñ Mamour Ndaw.